Jëf mbokk internet di baaxoo seetaan Sénégal web, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal. Tey nag ñu ngi ci théâtre Verdi bu Mbacké, ki nga xam ne mooy Khadim Ba di Kombe di Wally 2. Tey moo am bis fii ci théâtre Verdi bu Mbacké di def anniversaire am. Moo tax gis ngeen bis bi ni mu mel, nee naa la porte baa ngi fees del ndax nit ñi bëgg a dugg ngir fekke si bisu Khadim Ba, ndax nee naa leen nit ku baax la, nit ku yëg nit la, xale daaree ko ci deux bi. Moo tax bu wootee rek Sénégal dañ koy wuy si, Mbacké Bawol dañ koy wuy si. Moo tax waa Touba, waa Mbacké, artistes yëpp ñëw nañaa. Gis naa fi waa nokkas, ñu nokkas ba mu saf, ñi ngi ci jotaay bi. Fallou ma nit ma daal di def nii rek, ndax xam nga ne Khadim sama doom la, sama nit la. Moo tax ma fon nii rek, xam nga def lu yam lu simple daal di ñëw. Waaye nag teewul nag gis naa fi nag lu am solo mooy masque yi. Buntu bi nag kenn bala ngaa dugg rek da ngaa takk masque, raxasoo sa alcogel ba pare daal di dugg. Fallou da may daagul porte bi, ndax xam naa ne gis naa fi tey ay mesures yu mat sëkk, ndax ñëpp xam na ne troisième vague bi nag mi ngi ci réew mi, waaye teewul nañ jël suñu matukaay di takk suñuy masque ndax ñu mën ñoo aar ci feebar bi di coronavirus. Gis ngeen sama boso ngi nii. Aco Sëriñ Fallou, ñu daago rek dugg ci biir xool Khadim tey bisam bi nan la ak naka la ak nit ñi fan la ñu jógee ñëw sa boo ne Khadim Ba rek ak ne nit ñu baax, ndax moom daa baax macha allah. Aco topp ma sëñ Fallou. Ci théâtre Verdi bu Mbacké ci bisu Khadim Ba, yaakaar naa ñaar ñi ma toogal kenn dootu ko présenté ci internet bi, muy Matar Thiam ak Lamp Thiam. Nee naa la boo daal seetaan info réew mi rek di nga gis nokkas bu saf boobu. Aywa, maa ngi lay nuyu.
Waaw, Ami Ndiaye, ñoo ngi lay nuyu di am contentement di leen wax dalal ak jàmm, ndax tey jii suñ bis la ñu aaye, suñ doomu ndey ki nga xam ne mooy xam comédie moo aaye. Moo tax tey ñun moom dañoo ñëw rek tey pour noobele bàyyi la ak émission bi, xam ne yow moom.
Sa émission la, dama lay delloo sa micro léegi.
Sama émission la, waaye tey moom dañoo ñëw ngir bégal doomu aadama yi, ndax
Aco ñu gis bisu Khadim Ba bi réussir, nit ñi wuy si ko.
Waaw.
Mu doon xale, doon doomu Bawal.
Waaw, Khadim Kombe nag dafa yàgg ak ñun, ndax depuis bi muy nekk Darou Khoudoss ñuy def ak moom fee plein air, mu koy def koñam boobu ba léegi bàyyiwut. Heure lu mu xewle, lu mu ndaw ndaw rek, après ñun lay woo, sama digg sama xarit bi nga xam ne mooy lampu sama seex bi. Kon nag ki nga xam ne mooy Khadim, dañ koy ñaanal rek li nga xam ne si moom bëgg na ko si bisam bi, mu nekk ay bis bis yoo xam ne heure bu ñëw rek day dàq morom daal. Incha allah
Aco ñu sax ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm.
Waaw, ñoo ngi leen di fay si émission bi nga xam ne Waaw, nokkas mu ngi ñëw, nokkas mu ngi ñëw, incha allah dina ñëw ak yeneen nokkas saf sap, incha allah rabbi.
Waaye nokkas gaa yaa ngi xaar nokkas. Ayca mi ngi noonu, nee na nokkas day ñëw. Man xam nga nokkas damay daaneel Serigne Fallou. Aywa, su ma demee ci lamp Matar rek, xam nga damay ñëw ci lamp. Lamp, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziar directrice, ñu koy wax Ami Ndiaye ñoom Sénégal web, ñu ngi lay màggal.
Ayca tey nan ngeen gisee bisu Khadim Ba?
Waaw, bis la boo nga xamante ne ñu ngi ko àndoon ak moom ba nga ma foofee ca Daaru Xudoos, ba Yàlla dogal tey mu koy initier di ko indi fi nga xam mooy théâtre Verdure. Ñu koy ñaanal mu nekk ay bis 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 yoo xamante ne da koy mën sax déplacé yóbbu ko fa fee ca fële ca Dakar.
Waaw, gis nañ ne ci troisième vague la ñu nekk, waaye gis nañ artistes yi ni ñu takkee seeni masque bu ñuy dugg, raxasoo seen alcogel. Dafa mel ne artistes yi daal macha allah ñi ngi xeex feebar bi bu baax.
Ay porteur de voix lan et puis ay éducateur lan. Bu nu ñëwee vraiment am mbas am li nga xamante ne moom mooy ci àdduna wërngal këpp, yoon la tamit ñu wane bon exemple, maanaam wane beneen xar kanam, wane ne li nga xamante ne moom mooy mbas mi ngi suñu réew, ñu respecté li nga xamante ne moom mooy les mesures barrières. Loolu moo tax ñu def loolu.
Ayca ñu ngi lay sant baax di la gërëm.
Ñu ngi lay ziar Ami.
Ayca jërëjëf.
Merci.
Aywa, noonu laay barastikoo rek dem ci Tafa Commande. Waaw, def ci dem Tafa Commande moom it ñu gis tey bis bi réussir xumb.
Waaw, yëg-yëg bi ma am quoi, instant sama xol dafa sedd guy. Instant boobu lii moom vraiment moom dafa mel ne maanaam ñu ñëpp la ñu artiste Touba ñëpp lañ ko defal quoi. Waaw, parce que Khadim mi dama koy sant ko gërëm, parce que jël bis bi toll nii maanaam tuddee ma ko, amul lu sant ko gërëm quoi. Vraiment sama xol dafa sedd guy ba instant boobu moo tax Yàlla xam ne mënu maa wax bi waaw.
Ayca ñu ngi lay sant baax di la gërëm.
Waaw, ñu lay sant bu baax di la gërëm baax a baax a baax.
Merci beaucoup.
Waaw, jërëjëf, waaw, jaajëf waay. Waaw, seen site bi Yàlla na avancé waaw.
Sëñ Moustapha, maa ngi lay nuyu.
Waaye ñu ngi lay fay, Ami Ndiaye.
Tey nga doon doomu Daaru Xudoos, doomu Daaru Xudoos tuddee la bisam muy Khadim Ba. Tey ban yëg-yëg nga am ci bis bi?
Waaw, yëg-yëg boobu sax muy satisfaction totale, parce que nit moom amul dara lu dul bisam, te su jëlee bis bu toll nii mu tuddee la ko, Doo mën a def dara lu dul nga ñëw teewal ko si bésam, parce que Xaadim xale bu yaru la, xale bu gëm lu muy def ak xale bu bëgg liggéey. Tamit suñu invité comme si lu mel nii, il faut ñu ñëw soutenir ko ndax sunu rakk la te ñoo bokk dëkk muy Daaru Xudoos.
Tey ñu gis nga def la am solo, jënd ay billets yu bari maye ko, boole yëkkati xaalis bu bari jox ko Xaadim Ba, ndax bu ñu ne Xaadim rek yaakaar naa ñun ñëpp xam nañ ne kenn la ci Daaru Xudoos. Tey jàppale gu am solo gi nga xam ne def nga ko.
Waaw, man Sénégal moo ma ñor, Touba moo ma ñor, fépp moo ma ñor, parce que da gone Daaru Xudoos boo xewlee te man ma juddoo Daaru Xudoos, màggee Daaru Xudoos, yaroo fi, jàngee fi, defee fi lu ne, bu ma xew bu xale bu dëkk Daaru Xudoos xewlee du ma def lu dul jàppale ko si bésam, parce que ñun amuñu dara lu dul Daaru Xudoos. Ndax ku dégg sama tur rek sa xel lay dem si Daaru Xudoos, muy Serigne Mouhamadul Moustapha Mbacké mu nga xam ne mooy premier khalife général des Mourides, moom lañ ma duppee te moom ñëpp xam nañ ko si Daaru Xudoos. Moo tax man lépp lu ma mën di def it ak lépp lu ma mën di am it dinaa ko indi Daaru Xudoos, ndax fi lañ ma xamee, fi laa fekk baax.
Tey ñu ngi naan troisième vague, nga gis artistes yi mesures yu am solo yi nga xam ne jël nañ ko, ndax képp ku ñëw takk nga masque ba pare laal nga alcogel. Noo gisee artistes yi tey bi ñu organisé civilisation bi ci àndal?
Waaw, lu may doole rek, damay ñaax doomu aadama yi ñu gën a xam ne corona lu am la, ñu jàppale président de la république si précaution yu mu digle, ñu taxaw si bu baax a baax di ko def, di laal gel yi, dem vacciné wu ji, di takk masque yi et tout pour ñu xeex feebar bi mu jugee fii quoi.
Ayca, sa délégation bu am solo bi la topp la ci wax.
Waaw, di leen santaat bu baax a baax, parce que man su ma jugee waa Daaru Xudoos gi yëpp a jug, parce que Daaru Xudoos benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar, ku laal kenn ki laal nga moroomam. Moo tax man su ma jugee waa Daaru Xudoos gi yëpp dañ topp sama ginnaaw, muy mag, muy xale, muy ndaw, ñëpp ñoo ma bëgg. Loolu dama koy sant sunu borom ba ma yàlla defee doomu Daaru Xudoos. Moo tax lépp lu ma mën di am ak lépp képp ku ma mën di doon tamit du ma mën a génn si Daaru Xudoos, ndax Daaru Xudoos laa am, moom laa xam, moom laa miin, sama lépp Daaru Xudoos la.
Ayca, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm.
Waaye merci beaucoup soxna mi, ñu ngi lay santaat bu baax. Yow moom sama jigéen bu baax nga. Gis naa tamit sa Sénégal wépp fu nga koy yóbbu. Loolu dañuy def du ñu def dara lu dul di ko saluer te it di la encourager pour nga gën a jàpp, incha allah rabi dina baax.
Ayca, jërëjëf.
Merci.
Te vraiment bi ko Xaadim tuddee lii xeebalu ko, lépp lu war ci bis bi rek def na ko ba mat sëkk. Jënd na ay billets, partagé ko ak waa Daaru Xudoos ñëpp, jox leen ko ñu ñëw si bis bi. Mu ñëw fekk teewal si ko bis bi nag, xamal ko ne ko bis bi moom sama bisu bopp la quoi. Vraiment loolu tax ñu am si contentement gu mag a mag, ñàkk a xeeb gi mu ñàkk a xeeb bis bi vraiment.
Gis nga bi mu duggee ni ko waa Daara Xuddoos accueillir.
Non, loolu moom loolu mooy delloo mbatt sa ndaala rek, ndax maanaam doomu Daaru Xudoos la te li mu am jombaliwu ko waa Daaru Xudoos. Moo tax bu ñëwee rek waa Daaru Xudoos seen gor ak seen i teggin dana leen may ñoom ñëpp ñu jóg apprécier ko, tàcc ko, xamal ko ne ko yow su yaay sunu leader te yow la ñu gëm quoi vraiment.
Ayca, ñu ngi lay sant baax di la gërëm.
Merci beaucoup Amy Ndiaye, gis nañ ni nga si jàppee vraiment, ñu amel nañ la cant goo xam ne si suñ xol lañ ko tibbee quoi, ndax yaa ngi ñuy topp te lépp lu ñuy def yaa ngi koy feeñal. Dañ lay sant baax a baax di la gërëm, di ñaan yàlla lii ngay def mu jëm sa kanam. Merci beaucoup.
Jërëjëf. Ba tey ñu ngi ci théâtre Verdi bu Mbàkke, ñu tasee ki nga xam ne mooy ndaanaan muy Kombe. Yaakaar naa ku ne Xaadim Ba ne Xaadim Kombe, ñu duppee ko sa tur. Tey moo am bis nga fekk si ko fii, sagal ko ci biir nawleem, rawatina nga fekk si ko ci Mbàkke Bawal. Ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax a baax a baax a baax, di nuyu aussi tamit à travers internet bi nii, ñuy nuyu àddina yëpp ñi nga xamante ne bii ñoo ñuy seetaan, dañ safoo, dañ bàyyi xel. Ñu ngi lay nuyu tamit aussi bu baax a baax vraiment.
Ban yëg-yëg nga am ci bisu Xaadim Kombe, rawatina bi nga duggee nga gis mu réussir mel nii?
Waa, mbégte rek daal laa ci am, ndax Xaadim defe naa ne ki bàyyi ñëpp xool la yow yaa ko saf, yow yaa ko neex, mu tuddee la boppam, def aussi tamit mbir mu mel nii jagleel la ko, defe naa ne kooku noonu amoo fayam. Waaw, lu dul mbégte daal lañ ci am, moo tax ñu bàyyi ko Thiès ñëw ba Mbàkke uniquement pour soutenir ko nag vraiment.
Sa diggante Xaadim Kombe?
Waaw, Xaadim sama frère la, sama rakk la, sama xarit la, sama léppi bopp la, ndax Xaadim man ak moom dañoo yàgg du tey. Donc ñu sekk ay couleur yu bare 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 bari. Donc Xaadim ma jëlee ko fii andi ko ba Thiès, ñu bokkandoo liggéey, bokkandoo ay affaires yu bëri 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 bëri. Kon def naa ne kooku noonu sori na ci yow quoi vraiment.
Ayca, dafa mel ne ñu ngi ne troisième vague am na, nga ñëw théâtre Verdi nga gis artistes yi ni ñu mel, takk seen i masque, booy dugg ci biti ñu laalal la alcogel nga doog a dugg. Dafa mel ne artiste instant bi ñu ngi combat feebar.
Waa, bien sûr, ñu ngi koy combat bu baax a baax a baax a baax, ndax def naa ne tey man sax Khadim Kombe rek moom moo ma tax a génn, waaye bu dul woon Khadim bari na ay prestation yoo xamante ne dañ koo aj, ndax tamit aussi ñun dañoo bokk ci ñi nga xamante ne bii ne ñoo war a jiitu ci kanam ngir xeex li nga xamante ne bii ne moom mooy mbas mi nga xamante ne dafa dal suñu kaw. Kon ñun ñëpp dañ ci am part de responsabilité, ni ko keneen di xeexee ak keneen ak keneen, ñun aussi tamit ñun ñoo si war a jiitu vraiment.
Ban message ngay lancé Sénégalais yi?
Waa, xanaa di leen wax ne rek ñu gën a fagaruwaat te xam ne donc feebar bi am na, mu ngi ci biir réew mi, nañ ci bàyyi xel daal bu baax a baax vraiment.
Ñu ngi lay sant baax di la
Lay jaajëfal bu baax a baax, merci beaucoup.
Lu yëngu lu ne la ko yëngal ko ëpp doole. Nee naa leen borom bis baa ngi nii, muy Khadim Kombe. Yaakaar naa moo woote tey théâtre Verdi mu fees dell. Ñëpp xam na ne ci jamonoy mbas la ñu nekk, ci jamonoy nawet, waaye teewul nit ñi wuy si nañ la. Khadim, ñu ngi lay nuyu, ak tey ban yëg-yëg nga am?
Ami Ndiaye, waaw, kontaan rek, kontaan di la fay, di nuyu waa Sénégal wépp yëpp, di leen siyaare, di kontaan ci déplacement bi, di santaat Yàlla bu baax a baax nag, di la wax ne tey am naa mbégte, am naa contentement, sama xol sedd na, parce que woote ñu wuyu si la yombul.
Sénégal wépp.
Kon boo wootee ñu wuyu si la rek, wax dëgg Yàlla, loolu ak sant la ak mbégte la. Kontaan naa bu baax a baax a baax a baax.
Tey lan ngay wax ci ñi la wuy si, rawatina Moustapha Tall jóge Yoff ba Touba ñëw wuy si la ci sa bis, daggal la lu mat 50 ticket?
Waaw, Moustapha moom li may waxoon rek ci ngoon moom laay waxaat. Kontaan naa ci moom, te it maa ngi koy ñaanal Yàlla mu yàgg fi, parce que bu fi yàggee day gën a baax, parce que mi ngi jàppale seen yi, mi ngi jàppale ndaw ñi, mi ngi jàppale jeune talent yi, mi ngi jàppale artistes yi, parce que néew na lool nit di def programme mu déplacé wu ñëw ba seen kër, pare tuddee nit mu déplacé wu ñëw ba seen kër. Ci ngoon dafa déplacé wu, def geste bu rafet, ñëw ba sama famille, fekk ma fa, wax ay wax yu rafet, yëkkati 100 000 jënde ko ay ticket, muy 50 000, muy 50 ticket. Loolu kontaan naa ci. Loolu ku amul yëg-yëg ci nit rek moo ko man, moo ku am yëg-yëg ci nit rek moo ko man. Kon kontaan naa ci moom, maa ngi koy ñaanal te dinaa ko xamal ne ko lu mu nekk suba ba ngoon maa nga ca. Waaw, parce que li ñu ko jaral moom dinañu ko jaral, incha Allahu rabbi.
Lan ngay wax artistes yi, ndax artistes yi dañ la wuy si, ndax nit def na fi bis, defati bis, artistes yi wuy si wuñ ko, waaye dañu gis ne artistes yi Thiès yi ñëw nañ, artistes yi Touba yi kenn desul, ñëpp teew nañ sa bis tey.
Waaw, xam nga nit ñi moom bu ñëpp di wuti lu ne, yow demal wuti nit ñi. Artistes yi du xaalis bu ma leen di jox, du matériel, du dara, waaye dama leen a am cër bu ma leen jox, cër boobu lañ ma delloo. Muy que ni dañoo yàgg kóllëre gi ma koy doxal, ñoom it ñu koy doxal. Muy ñoom Kombe, ñoom Cas, ñoom Ñamaxit, ah ñoom ñëpp, waa Bawal tamit aussi ma jox leen cër boo xam si ne chaque année dañ ma koy delloo. Mu nekk lu ma rafetlu, mu nekk loo xamante ne si ne tamit lu ma kontaan la. Di leen ñaanal rek seen jàmm yàgg ñoom ñëpp, ñuy fekke spectacle yi, di ko fekke, di ko fekke ay ati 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 ati.
Tey lan ngay wàcc kaw chaîne bi?
Waaw, kaw seen bi de ñoo ngi xool de, ñoo ngi xool nu ñu def, waaye nag kii guñ, décidé guñ, waaye incha Allahu rabbi bëgg nañoo def bu soobee Yàlla.
Ndax ñëpp xam nañ ni yëf yi demee, ah xëy na mbas mi moo indi yenn affaires yi ba affaire yi xaw a guddee, gis nañ li police def, waaye nag lépp rek ngir dawal ñu feebar bi la.
Waaw, comprendre nañ bu baax. Xëy na lii nii ci am nii daa gën rek moo tax Yàlla def ko. Xëy na bu gënul woon Yàlla du ko def. Ñun dañ ci am xol bu sedd guyu, amaat ci ak sant. Lii buñ ci amul woon dara, buñ ci amul woon dara, ñun am nañ réussir gi, parce que nit ñi ñëw nañ te loolu lañ doon ñaan. Waaw, di kontaan ci ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waa Daaray Kocc 2.
Wee ñooñu moom mënumaa wax ci ñoom, parce que saa yu ma xewlee ñu ñëw. Ñooñu su ma xewlee doo xam ba xam man maa xewle wala ñoom. Waaw, da ngay jàpp ne sax ñoom ñoo xewle. Kon ñoom awma lu may wax ci ñoom. Cheikh Cissé moom ba ma tàmbalee bis ba léegi, ba ma tàmbalee bis ba léegi toogul benn yoon, chaque jour mi ngi ci moom. Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi ci barke Serigne Fallou Mbacke. Jaajëf.